Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di wax Alaaji Sanjoogu, gis nañ ko sànq mu expliqué ne sunu baay Cissé Lo dar ko envoyé ay saaga ba yàgg mu supprimer ko. Li waral nag mu envoyé ko ay saaga, sunu baay Cissé Lo ku ne xam na ne fan yi mi ngi wax ci pénc mi bu baax a baax a baax. Alaaji Sanjoogu wax ci xalaatam, mu envoyé koy vidéo, envoyé koy ay audio. Alaaji Sanjoogu, dama bëgg nga xam ne suñ baay Cissé Lo nag, dama yaakaar ne game politique bi da cee gën gëj a xam dara, ndax mel na ne amoon na ak wéredi ci diggante bi. Nag dañ ko war a wax ne ko lànguk politique gi moom daa soppeeku, lànguk politique gi daa soppeeku, jamono dox. Bu njëkkoon kudut ñoom moomewul wax ji, moomewul kàddu gi. Léegi nag le président Ousmane Sonko ak parti bii ñuy wax Pastef dafa yee sénégalais yi, xam leen ne leen ci réew mi ngeen bokk, képp ku wax xalaatam am ngeen droit wax seen xalaat. Loolu mooy li nga xam ne moo am ci jamono jii ñu toll. Damaa jàpp ne nag suñ Baye Cissé Lo loolu da koo rawoon. Loolu nag comme da koo rawoon, dañ ko war a waxaat, leeralal ko ko bu baax a baax, ne ko game bi daal fi mu ne, lu waay di wax ci pénc mi na nga ko xam, ndax lu waay wax ci pénc mi nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi danañ ci indi seen xalaat. Te Sanjoogu mii, ba nu ko xamee ba léegi ak Solution TV, saa bu nu xëyee 11h ba 13h dinañu jàngat li xew ci pénc mi. Ku bañ ñu jàngat li xew ci pénc mi, da ngay bañ a wax ci pénc mi. Li xew ci biir kër yi nag, ñoom jàngatuñ ko. Li ñu jàngat daal mooy li nga xamante si nii indi nañ ko ci pénc mi, nga wax ko publiquement. Buñ ci amee xalaat danañ ko wax, moo xam ñu ànd ak yow ci xalaat bi, moo xam ñu ànd ñu ñàkk ànd ak yow ci xalaat bi, waaye danañu ko wax. Bu njëkkoon nag li fi xawoon moom mooy politiciens yi ñooy terroriser nit ñi, ñoo am droit wax di wax lu leen neex. Loolu nag dafa jeex, Baye Cissé Lo, loolu jeex na fii Sénégal. Fi lu la neex yaa ngi koy wax ci Sonko, lu la neex yaa ngi koy wax ci Sonko, yaa ngi koy wax ci Pastef, yaa ngi koy wax ci sénégalais yi, ñu koy accepter di ko d'accord. Pastef nag ak sénégalais yi léegi, maanaam képp ku am droit di wax ci pénc mi, dañoo am droit di la tontu. La Alaaj Sa Ndiogou ni nga ko expliqué noonu, envoyé na law saaga, après supprimer ko. Damaa jàpp ne daa yedd boppam, xam ne lii du wax ju ñaaw, mu supprimer ko. Kon jàpp naa ne war nga koo mën a jéggal ci loolu, ndax kat wax dëgg Yàlla, mag bu la envoyé aw saaga dem ba yàgg mu supprimer ko, kon xëy na jàpp na ne la mu wax rafetut wala ñaaw na. Kon damaa jàpp ne loolu rek lay tekki, ndax defe naa ne wax ju rafet moom képp ku ko wax doo ko supprimer. Te man sax wax dëgg Yàlla noonu laa mel. Man képp ku may wakaalanteel ngay wakaal di supprimer, du ma la wakaal. Booba saaga supprimer waat ko it du ma la tontu, ndax damay xam ne réccu nga saaga wa. Waaye daal liñ ko war a wax moom mooy penc mi moom daa soppiku. Penc mii di pencum Sénégal moom soppiku na soppiku goo xamante si nii moom képp koo xamante si nii da nga ciy wax, na nga xam li nga xam ne da nga koy wax, parce que nit ñi dañuy tontu. Li nga xamante si nii politiciens yi danoon koo jëloon noot askan wi, noot réew mi, ñoo am droit wax ci télé, ñoo am droit wax ci rajo, ñoo am droit di wax ci xaalisu Sénégal, di wax ci économie bi, di wax ci suuf si. Loolu jeex na désormais. Le président Ousmane Sonko jëlee na ko fi, parti Pastef jëlee na ko fi. Sénégal pour le Sénégal, ku am sa xalaat di ko wax ci Sénégal nangul nañ la ko. Waaye soo waxee ba pare nag, da ngay nangu nit ñi am seen xalaat di ko wax. Léeg-léeg nga wax ci président Ousmane Sonko loo xam ne anduñ ci, dañ lay déglu, waaye buñ ci amee xalaat nag dañ koy indi, dañ koy indi. Nun nag wax dëgg Yàlla, kii ñu la rusee mooy Signor Lo, di nit ku baax, di patriote boo xamante si nii lim xeex ci projet bi ci diggante Touba ak Mbacké ba dugg ci prison, ñi ko ci xeex bëriwut. Waaye loolu nag tekkiwut ne maanaam da ngay wax te kenn du wax sa xalaat, déedéet. Léegi yëf yi moo soppiku, gem bi. Xam naa bu nu ko mënoo, bu ko mbokkam yi mënoon a leeral loolu dana baax. Sa Ndiogou nag nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku maandu la, du fu nit ñi dem di dajeek moom, te nit la koo xamante si nii aussi ku am respect la ci doomu aadama yi. Loolu moom lu ko waay bañ bañin nga nangul ko ko, parce que nangul lëkk ak gudd noppam ak mën a dawam du wàññi sa mën a daw dara, du wàññi sa nopp yu gudd dara. Mais Sa Ndiogou moom nit ku baax la koo xam ne mësuma koo gis ci télé mu dépassé nit. Waaw, ba ma xamee ay jàngatam ba léegi mësuma koo xam mu dépassé nit. Amaana nag mën naa wax lu la naqari, ndax léegi Sénégal dëgg dafay naqari nit. Sénégal léegi nit day wax ay dëgg te du nangu ku leen waxi dëgg. Loolu nag Kenn waru koo nangu, parce que ni ngeen amee droit di wax ci président Ousmane Sonko, di wax ci Pastef, noonu la nit ñi am droit di jàngat seeni wax. Nit nag bu fekkente ne da ngaa wax tey, ñu fàttali la say waxi démb, mu metti la, xoolaatal sa taxawaay démb. Kon waaw, nun dey wax dëgg Yàlla gone nan, waaye jomb nañ, rus nañ di envoyé kenn ab audio boo xamante si nii aw saaga lay doon. Loolu jomb nañu ko, rus nañu ko, duñu ko def ba di ko supprimer. Alaaji Sanjoogu, doxalal solution, waxoon naa leen ko, doxal leen fi ngeen teg seen tànk, foofu la. Ñun dañoo ngi seen ginnaaw di leen soutenir gauche, droite, kanam ak ci ginnaaw, fépp ñi ngi seen ginnaaw.